Xaar ku ci nekk mën naa la wax kan la.
Waaw, ñu wax ma.
Xaam wax la kan la.
Waaw, ñëwal léegi, xoolal yow, topp ma.
Yow Tegal, tegal, tegal sa loxo.
Waaw, topp Ma, topp ma. Nga ne kii kan la?
May ma 2 minutes.
Ministre.
Ousmane Diagne moo nekk nii.
Moo ne nii.
Waaw.
Kii nag?
Kii Ablaye Sylla, procureur kii financier.
Kii?
Procureur adjoint financier Abdou Diouf, Ablaye Diouf.
Ayca.
Kii moom bu yeboo na nga xool bu baax koo ko jox.
Yàlla.
Demal, demal.
Ah, kii.
Waaw, kooku Ibrahima Faye la.
Ah.
Substitut du procureur de la République.
Kii nag, jigéen ji?
Ku jigéen ki kii la, nu mu tudd? Bindoon naa ko.
Ñaari jigéen lañ de.
Waaw, dafa ndànk, dinaa la génne seen tur ñoom ñëpp. Asietu Kanté Faye moo nekk noonu.
Kii de moom ak Nabou Koor nuroo perruque.
Waaw.
Seen perruque yi benn.
Moom mooy Asietu Kanté Faye.
Kii nag?
Nelly Seko Dieng.
Moo nekk nii.
Waaw.
Ok, très bien, yemal ma foofu. Ma ne FMI ndax gis ngeen ndel gi laa wax pour ngeen bàyyi ci xel.
Gis naa ko.
Ndox sale.
Wuy ma, wuy ma, Pape Moussa.
Nee na
Ak jam jooy jëla jam jooy yi. Jam jooy yi.
Kii kay bu ma luqi la, bu ma luqi.
Bii kay, ah cum. Kii nag nga ne mooy kat?
FMI, FMI.
Kii laa wax.
Ko xaw ma ko de.
Waaye luy seen problème nag?
Kii Jomaay la.
Eh.
Ah.
Yaa Yaa Seex Mouhamadou Lamine Ba.
Vous connaissez l'article 80?
Diaz Baba Diaz.
Ah d'accord. Oh, attention.
Astafurlah.
Jërëjëf.
Allahu akbar. Ah, Odia mii de doy na waar.
La revue.
Ni la def.
Odia la de, man du man de, Odia moo def rek ma wax, du man de. Te bu ñu ma woowee ma ne yéen ma ko wax loo.
Ay.
Kan?
Yéen la.
Ñoom ñan?
Yaa ma message wax ma kan la, yaa ma message wax ma kan la, ma wax ko.
Waaw, ayca na nga génne preuve bi rek, am benn problème.
Effacé nga ko.
Mais moom am na yaram ci diggante bi.
Waaw.
Non,
Non, yére bi xamee woo ko.
Ankay.
Bi mu sol bi mu dem Gambie.
Ay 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 ay.
Ngeen da ngeen tàppe.
Not sale.
Ah, Yàlla baax na kon, jërëjëf Ngoné. Andeel def rek dina mës a baax. Ayca, jërëjëf mami, merci pour la revue, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Alors on enchaîne ak cas sur cas, ànd ceeg Ajaratu Ngoné. Mami moom la tàmbalee ci xët yi di Ada Fass mi nga xamante ne ak Pokola, ñoom dañ leen a teg loxo.
Waaw, ak yeneen di ndaw yoo xam ne ni nga ko waxee léegi, dañ leen placé en position de garde à vue ci commissariat bu Médina, ginnaaw benn altercation boo xam ne doxoon na seen diggante ak benn gérant bu baax ak sécurité bi. Yëf yi nag mi ngi xew ci lundi 16 jàpp mardi 17 septembre. Moom lutteur boobee di Adama Correa, ñu gën koo xam ci Ada Fass, nekk ci écurie Fass Benno, am na amaat na jafe-jafe ak yoon ak beneen mbër muy Pokola bu écurie Falaye Balde. Ñoom nag, ginnaaw xeex googu nga xam ne xeex nañ ko ci benn bar bu nekk à côté du commissariat bu quatrième arrondissement, ñu ñëpp gën koo xam ci commissariat bu quatrième nekk fii ci Médina. Wax nañ ne nag dafa am yu ñu jëfandikoo woon daal ba xaw a tàggoo ak seen sago, ci la xeex dox seen diggante ñoom ak ki nga xam ne moom mooy gérant bu bar bi, waaye itam ki nga xam ne moom mooy yor boobule sécurité. Ci la ñu alerté les éléments bu commissariat bu Médina, ñu ñëw sur les lieux. Am na ñoo xam ne dañoo daw, waaye moom teg nañu ko loxo, teg loxo itam kookee di Pokola. Ginnaaw itam bi nga xamee ne maîtriser nañ leen, escorté leen, yóbbu leen ci locaux yu commissariat boobule, déglu nañu leen, ndaxte ki nga xam ne moom mooy borom bar bi ak sécurité bi dañ ci am ay gaañu gaañu, muy ay coups et blessures volontaires. Kenn ki gaañu ci gémmiñ gi. Ci interrogatoire bi nag, moom Ada Fass nee na li ñu koy toppee moo ko def, waaye itam na nga xamee ne propriétaire bar boobu tontoo na ko, loolu moo andi ñoom ñaar seen ay jafe-jafe. Donc mën nañoo jàpp ne ba tey jii ñuy waxtaan ak yéen, enquête ba ma ngay wëy, waaye moom ak ña ñu ngi ko jàppandool ak Pokola placé nañ leen en position de garde à vue. Ndax dañ leen yóbbu ca kanam procureur wala leen da ciy am, nañu ci dellu siwaat fii ak suba, incha Allah.
D'accord, incha Allah dinañ la ci déglu, comme ça nga indi ñu ci leneen lu gën a wér. Waaye comme niki démb le ministre de la Justice dafa installé pôle judiciaire financier, judiciaire financier. Dañu bëgg rek nga ñëwul ñu ci liste bi, ñu xam ñan ak ñan la ñu fa teg pour ñu daal di mën a àtte ñi nga xamante ne ñoo luubal alalu askan wi.
Waaw, comme ci ngeen di ñëw, ma defal leen ci kii bu ndaw rek. Démb lañ leen doon tabb, di leen présenté itam ci askanu Sénégal ci salle 4, muy salle boo xam ñëpp xam nañ ko, mu nekk fii ci palais de justice bu tribunal bu Ndakaaru. Ñëpp nag wax nañu, comme ni ngeen ko waxee sànq, étape bu important la ngir xeex lu jëm ci criminalité économique financière, xeex itam lépp loo xam ne daal mooy luubal. Ni ko mami waxee sànq, gis nañu ne le garde des Sceaux wax na ci Disposition yi nga xam ne war nañu koo jël. Waaye itam bâtonnier bu ordre des avocats mi ngi rafetlu lool mise en place su PJF bi, daal ne nag Sénégal boobu ak léegi bokk na ci ñiy xeex lu jëm ci wàllum corruption. Donc mise en place bi nga xam ne def nañ ko, ñu ngi fàttaliku itam OFNAC, li ko taxoon a jóg bokk na ci muy Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Gisoon nañ fi itam CENTIF, muy Cour des comptes, Cellule nationale de traitement des informations financières. Kaddu yi nga xam ne tam maître Ali Fall yëkkatu na ko ci rappelé waat rek ne pôle judiciaire financier bi ñu ko créé en vertu de la loi numéro 2023 du 2 août 2023 modifier le code de procédure pénale, daal di koy loger itam ci tribunal de la cour d'instance de grande instance. Yaa ngi laajte liste bi, comme ni ñu ko waxee léegi, muy 27 magistrats yoo xam ne ñoom ñoo composé loolu le. Ki ci njëkk di El Hadj Alioune Abdoulaye Sylla, di procureur de la République financier, Abdoulaye Diouf di procureur de la République financier adjoint, Ibrahima Faye, substitut du procureur de la République financier, Arona Sow nekk substitut du procureur de la République financier, membre collège des juges d'instruction au tribunal de grande instance hors classe de Dakar, Idrissa Diarra nekk président collège des juges d'instruction financier, Massayer Sarr nekk juge d'instruction financier, Babacar Diop nekk juge d'instruction financier, Mouhamadou Ndéné Ndir nekk juge d'instruction financier, Nelly Seko Dia, juge d'instruction financier, membre chambre du jugement financier au tribunal de grande instance hors classe de Dakar, muy Pape Mouhamed Diop, président de la chambre de jugement financière, Mamadou Yakham Keita nekk membre, Mor Lo nekk membre, Ousseynou Sy nekk membre, Ngor Diop nekk membre, Assietou Kanté Faye nekk membre, membre chambre d'accusation financière de la cour d'appel de Dakar, muy Mamadi Diané nekk président de la chambre d'accusation financière, Alioune Sall nekk membre, Tahir Ka nekk membre, Abdou Aziz Baro moom tam membre la ci, Adji Mame Bousso Gueye nekk membre, membre chambre des appels financières bu cour d'appel bu Dakar, Anta Ndiaye Diop nekk présidente de la chambre des appels financières, Mamadou Diallo nekk membre, Thierno Niang nekk membre, Fatou Bintou Sissoko nekk membre, Fall Babacar Sy moom itam nekk membre. Muy ay magistrats yoo xam ne dañ leen répartir ci diverses instances judiciaires. Seen mission nag mooy traiter wàllum affaire financière yu ñu jàpp ne dafa xaw a complexe, waaye tamit assurer que justice yi danañu ko rendre ci mbiru détournement, mbirum fraude ak yeneen infraction yoo xam ne infraction financière la. Seen engagement itam daal dinañu koy wone, waaye itam war nañu garantir la transparence, la réduction des comptes au Sénégal, muy ab pilier boo xam ne jàpp nañu ne daal xeex wàllum corruption ak mauvaise gestion des ressources publiques moom moo leen tax a jóg.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné. Ci gàttal, ils sont au nombre de 27. Dinañ ci ñëw ci actu commenté tout de suite. Régie, dañuy dem revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci actu commenté.